Allez Fama, peinture. Ñun dañoo xewal papier peint, waaye nee nga ma sànq doo ci waxagum, da nga bëgg a ñëw d'abord ci base. Waaw.
Dama koy def ndànk-ndànk, def ko ceeb. Tey nag ni ci li nga xamante ni
Ay benn bennal.
mu koy benn bennal.
Waaye ca kon danga koy laso.
Waaw.
Xam nga laso?
Déedéet, ci ko.
Mooy li ñuy jiital ci peinture.
Xam nga laso?
Ah ok, beneen sens laa ko jëlee woon.
Ok. En tant que professionnel ci décoration, xamoo laso?
Ouais.
D'accord. Donc tey peinture la.
Non, dama waaw, tey peinture la ñuy waxtaanee.
D'accord. Ok.
Te macha Allah dañoo am ci suñu réew ay
Xamoo kii dafa neex. Xamoo lu ko jëlee fële neex. Fama Thioune. Fama Thioune rek ci télé.
àddina bu solo.
Naan pakala.
Alors Aïcha, nañ dem kon.
Vamos Fama, demal vamos.
Alors tey li nga xamante ni moom lañu indi mooy peinture, ci loolu lay wax. Ñu am ci ay xale yoo xamante ni macha Allah dañoo am jom, ay xale yoo xamante ni dañ def nañ ci mais franchement.
Je peux la laisser tranquille.
Non non non, c'est Mado qui me fait rire, franchement.
Man li ma wax dafa grave wala kon après nga yedd ma.
Dara garaawu ci, dara garaawu ci, demal. Waaw waaw, d'accord, demal waaw.
Ok, nii lañ dëkkee ak man chaque jour ñu yedd ma kay. Àddina mu solo.
Ñu toroxal la. Waaw, da ngaa miinagul kër gi nag.
Mënoo may toroxal ci double vie, bëgg di ma toroxal fii.
Da ngaa yéex a ñëw. Da nga yéex a ñëw TFM.
Ah ok, kon naa nangu rek.
Da ngaa yéex a ñëw di.
Alors tey ci wàllum décoration.
Ba léegi ñu lay xaar.
Waaw, mënoon nga bi may ñëw nga ñëw.
Ah,
Xanaa.
Waaye ma ñëw ba def at ngay doog a ñëw, miinagoo de.
man dama xaar ba sonn.
Di nga yéex a miin de.
Yaa yeexoon de.
Waroon na wax.
Yaa yeexoon de, ma duut ko moo yeexoon di mbir de.
Yow tamit ma def fi at ngay doog a ñëw.
Ah.
Balaa ngay miin de. Allez, nga ni peinture, vas-y, waaw.
Alors aujourd'hui on va parler de peinture, moom lañ leen indiloon. Dañu fi am ay jeunes yoo xamante ni dañoo xarañ ci seeni domaine. Macha Allah, jàngi wuñ ko ci tubaab yi, fii lañ ko jàngee, fii lañ leen formé, fii la ñuy exercer woo. Donc tey ñu am ci koo xamante ni mu ngi tudd Abdourahmane Ndiaye. Abdourahmane Ndiaye nag artiste le peintre décorateur. Alors moom nag spécialité am peinture la. Donc da ciy def ay façon yu du doy waar yu rafet yoo xamante ni dañuy seetaan.
Parce que j'ai remarqué que maintenant dans les maisons ñëwatuñu rek raax. Léegi dañ ciy def ay design. Yenn saa yi nga gis peinture bu ñu def ci pan ou mur.
Waaw, dafa am ay design.
Nga foog ni sax lu ñu jël la collé la. Fekk yow c'est les
Collé ko ci.
Peinture.
peintres maintenant qui font ces créas yooyu.
Ñoom ñooy jël seen temps dessiner ko. Da ngay gis benn mur mu mel ni ay carreaux lañ ci def.
Ouais, fekk peinture bi la.
Alors que c'est de la peinture. Alors xale boobu nag macha Allah dafa xarañ, mu ngi dëkk Médina.
Ah.
Donc dañuy dem seetaani li nga dañuy dem xool ko naka lay liggéeyee ak mu wax ñu liggéeyam naka la koy defee. Ñu dellusiwaat.
Ayca.
Job bi nag ñu ngi fi nekk depuis 99 2000 yooyu, mais job bi boo xoolee métti na méttiwul, parce que ñun li ñu ëpp si li ñuy utiliser, li ñu jëlee woon si mur bi la quoi. Dañuy xoos mur bi, récupérer poussière bi, moom la ñuy jëlaat boole ko paillette bi, loolu la ñuy génnee design nii waaw. Te bu la coûter cher te dina rafet, xam nga ñëpp mën nañ ci am daal, te lu seerul dara. Affaire yi daal moo nekk nii, méttiwul affaire yi.
Def nga ci métier bi combien de temps?
Def naa ci presque 15 ans. Liggéey bi méttiwul noonu, parce que bu ñu jëlee deux chambres salon bi, ñu ciy def maximum 3 jours. Waaw, loolu lañ koy def quoi, duñu ci def 3 fan bu bëree ba bëri. Bu fekkee kër moom lu mu bon bon nañ ci def ay 3 semaines affaire yooyu noonu. Waaw, bu fekkee kër bu mag la nag, bu fekkee nag kër bu ndaw la nii, ay comme appartement quatre néeg affaire yooyu noonu, lu mu bon bon semaine dañ ko ciy def semaine. Waaw, bu bëree ba bëri semaine lañ ciy def daal waaw.
D'accord, liggéey bi fa lañ ko jàngee?
Liggéey bi ñu ngi ko jàngee fii jardin bu nekk Corniche. Yàgg doon nañ depuis bi ñuy defar porte du troisième millénaire, ñu ngi woon ci liggéey bi di si jàpp, xam nga, ba yàlla tey nag feeñal ci ay affaires yoo xamante ni moom moo ko ay mbiru boppam la daal. Xam naa ne ñun duñu ci lenn.
Cher na wala cher?
Non, cherul lii, ça ne coûte rien, parce que benn poussière peinture bi la ñuy jëlal sax def ko ci, def delloowaat ko ci ak tuuti paille. Moo tax affaire bi mënul cher quoi, parce que boo ñu jo ñun lu loo am rek dañ la si mën a liggéeyal. Waaw, ba nga kontaan daal. Man nag client bi bu mu ñëwee, couleur rek laa lay laaj: yow ban genre couleur nga bëgg? Bu ma ñëwee si couleur bi nga bëgg, man laay référé wu génnee ci design bi nga xam nga boo xamante ni day ànd ak couleur bi nga bëgg, te bu ma la yàqal si sa couleur bi nga bëgg dara daal.
Voilà, loolu ay xeetu technique yu bees la ci wàllu peinture. Comme j'ai dit tantôt, c'est plus maintenant ñëw rek raax raaxal benn couche wala benn couleur. Maintenant gars yi dañ ci def ay design et c'est très technique ah.
Voilà.
Dañ ci def ay création yu oui, moom xam nga ñoom dañ ci yàgg.
Il faut être un artiste aussi pour nga mën lii ah. Ouais.
Neen def na ci 15 ans macha Allah, muy nekkoon apprenti ba léegi mu am société boppam bu tudd Taaru Kër. Donc noonu la ñuy def di développer donc ba pare affaire bi ça coûte pas cher. Ñëpp mën nañ ko Cherul, yomb na te liggéey bi mettiwul noonu. Donc boo leen joxee sa kër, maximum ñu def ci 3 semaines. Bu fekkee ne appartement la, duñ ci def une semaine. Nga am peinture yu rafet, peinture yoo xam ne dafay marié wu ak sa couleur ak sa décoration kër. Par exemple, gis nga bu orange bi ñu wane sànq, dafa marié wu ak lal bi. Yim ci sànni noonu, dafa couleur bi dafa marié wu ak lal bi.
C'est très design et puis c'est beau, hein.
Donc ñoom ñoo ko fi def. Ñu nekk ay jeunes yu am jom, yoo xamante ni ñu ngi fi daal di def lu rafet, macha Allah.
Voilà, magnifique. On vous donnera On vous donnera l'adresse ci Facebook bi, comme ça bu fekkee bëgg ngeen a profito ci ay œuvres d'art laa ko tuddee, ah, cette façon de faire des peintures.
suñu réew.
Regardez en même temps avec nous. Bu ko defee ñu duufal ci suñuy bët. Il faut rappeler encore lii moo tax rubrique bi am solo, parce que kër du ñëw rek jënd ay meubles, peinture teg.
C'est de la peinture, ça. C'est de la peinture,
Dafa am yu am solo yoo xamante ni da nga ko ci yokk pour safal ko quoi.
Design, waaw.
Mooy cafka bi, waaw.
Mooy cas bi.
Ni togg di amee safa safa, noonu la kër waree am safa safa.
Waaw.
Kër day xeeñ neex, da nga ci war a def ay couleurs yoo xamante ni bëgg nga ko.
Dafay Gai, day vivant.
Voilà, dafay gai, dafay attirant, des trucs yu vivants et ça se voit à l'écran.
Te am nañ ay ndaw yu mat yooyu.
Ah oui.
Donc ndaw yoo xam ne tout le temps dañuy créer, di ci def lu rafet.
Voilà, on a même déjà des architectes d'intérieur dans ce pays maintenant. Moi, j'en ai rencontré il y a pas longtemps. Je pense que dina am bis boo xamante dinaa la boole ak ñoom, comme ça au moins ñu mën ñu wax seen ay liggéey ak naka la ñu koy defee.
Amul benn problème,
Merci beaucoup, Fama. Ñu ngi lay gërëm bu baax. Yéex a ñëw bi rek ngay jooy, xam naa, waaye Yàlla baax na. Ñu ngi lay jox rendez-vous peut-être lundi, voilà, lundi matin bu soobee Yàlla, ci dëkkuwaay encore, comme ni nga koy defee ci Télévision Futurs Médias. Vous.